Li ma ko wax nag ni ko dégg, usines yooyu bu paree na fexe jël ndawi Colobane yëpp dugal leen si usines yooyu ñu liggéey, parce que ndawi Colobane li ñuy créer, tubaab bi sax mënuñu ko créer. Maa la ko wax, barke alxuraanu karim, ndawi Colobane li ñuy créer, tubaab bi mënuñu ko créer. Salaamaaleykum gars yi, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Colobane gépp gépp gépp. Waaw, di leen bëggee daal.
Ku ne Colobane wax fëgg jaay, coow lu coow fëgg jaay bi daanaka depuis barki démb, rawatina démb, jaaykat yi Sénégal yi bëri ñu ngi ciy coow. Yow sax ñu gis la say plateforme, sa TikTok, nga si doon indi ay kàddu, ay leeral par rapport ak li nga xamante ne mooy interdiction bi ministre bi di wax. Mais ci ay communiqué bu ñu am jot suba sànq suba, mi ngi xamal ne rek du li nga xamante ne mesure boo xam dañuy tëb tëb rek indi ko teg ko, loo xamante ne day doon procédure la, dañuy woyal doxal industrie locale bi ndànk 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 fa lañ jëm. Yéene bu ñu am pour développer wu lépp loo xamante ne doomu Sénégal da koy soxlu, ñu koy maanaam ñu koy jëlee fii ci Sénégal. Yow démb nga amoon ci benn posture bi nga xamante ne gis nañ la nga génn ci réseau yi di tàngal quoi.
Non, man génnuma di tàngal, man du ma tàngal, du ma tàngal. Dama doon génn wax li nga xam ne moo nekk si man, parce que ci lay yëngu, mais du ma tàngal. Ministre bi sama kilifa la, sama xarit la. Dem naa këram, fanaan naa fa 2 fan, sama xarit la. Ba pare, waaw, ba pare nekkul nit ku soxor, nekkul nit ku bon. Xëy na nag ñun li ñuy yëngu, man li may yëngu, boo nee da nga ko fi jëlee, dama see wax, parce que man nekkuma nit ku nga xam ni maanaam damay wër di kii wala di ñaanaatu wala may kii. Man lii ci laay amee xaalis, lii ci laay yor sama njaboot, ci laay joxe dépasse. Yaa may dégg? Mais man du ma kuy génn di tàngal wala di al may mer. Lan laay génn di tàngal? Man mais man nee naa la fëgg jaay bi man du pour man njool. Yaa may dégg? Ndax man am na yeneen yëngu yu may yëngu, man am na yeneen waar yu may bay. Man damay ñëw, damay dem géej, damay liggéey tôlier. Yaa may dégg? Man Yàlla may na ma lool, te sama xel nekk na xel mu nga xam ni lu si dugg dootul génn. Ministre bi nag, comme que instant bii nii, maanaam li mu wax noonu du jamono yii nii, mu nekk tamit lu nga xam ni ñun ñu ngi ko si encouragé pour loolu mën a am ëllëg. Mais bu amee ndaw ñi nga xam ni bu boobaa dañ leen di bàyyiloo fëgg jaay bi, nañ indi lu nga xam ni ñëpp ndaw ñiy yëngu si fëgg jaay yëpp dinañ ci mën a dem, parce que fëgg jaay dafa yaatu ba pare ñi si yëngu dafa bari.
Actuellement fii ci Colobane, ci xayma rek, ñaata ndaw nga mën a xayma ñu si?
Dama ko mën a xayma. Colobane fii ñuy yëngu si fëgg jaay instant bii, Colobane li fi ne si jeunes yu nga xam fi la ñuy jaayee, bokkut ak ñiy xëy si jënd dem Asalem wala ñu dem Patte d'Oie wala ñu dem marché Dior wala ñu dem ay Kër Massar wala ñu dem Thiès wala Mbour wala fu nekk. Mënuma ko xayma.
Colobane fii la ñuy jëlee.
Fii la ñuy jëlee fëgg jaay, parce que fëgg jaay Colobane mooy siège bi, mooy base bi. Loolu la demee rek. Mais ñun ku nekk xam na ni luy développé Sénégal ak lu koy doxal si la ñuy dox, parce que tey loolu mu wax noonu, ñun ñu ngi koy ñaanal ëllëg mu sotti, industrie bi nga xam moom la ñuy defaree si defar si réew mi, ñu mën ko di ko liggéey. Parce que tey jii gënaluñu, ñun gënaluñu. Bu ñu sañoon bala fëgg jaay yëpp fii lañ koy defaree Sénégal, mais gënaluñu. Kon nag tey bu fekkee tamit ñu ngi koy jëlee Europe di koy indi fii nii, ñu xëy ñu ni dañ ko fi jëlee te wax ji leerul, loolu faaw ñu génn wax. Comme que moom ministre bi génn na ñu expliqué waat ba mu leer, amul problème. Ñun déggoo lu ñu wax, ñun luy doxal Sénégal si la ñuy dox. Man njool ku nekk xam na ni li taxoon may xeex, ña fi newoon, bëgg réew mi baax, bëgg réew mi jub, jubal jubanti, moo tax ma nekk ànd ak ñi fi ne. Te gëm naa ni incha Allah ñi fi nekk nii dinañ doxal réew mi te dinañ defar réew mi.
Effectivement, démb maa ngi lay gis sa vidéo nga ne am na yeneen ndaw yoo xam te ne ñu ngi dëkkee côté géej gi, daaw nañ jël gaal gi, mais fëgg jaay moo tax ñu tax ñu jël gaal gi.
Déggoo lu ma la wax, man bëri na ndaw yu nga xam ni man maa tax ñu waxatuñ waxi jël gaal, parce que indi naa leen ñuy jaay fëgg jaay. Ñu bari ñoo xam ni tey jii ku leen waxoon waxi gaal ñu ne dew ma, ndax am nañ si lu ne, am nañ si ñu nga xam ni am nañ si lu ne, te man lañ gis ni may yëngoo si fëgg jaay ñu ñëw fi. Am na ñu nga xam ne tamit ay étudiants lañ, dañ doon romb fii rek di jënd si man, di jënd si man ba jekki-jekki ñu ne ma: "Njool, man damaa bëgg daal bu ma wàccatee, comme damay toog université rek, ma ñëw fii di jaay fëgg jaay." Man leen loolu mën na ne, man leen mën na ne da ngay xaar ba fajar heure nangam nga ñëw. Boo ñëwee ñu ànd, ma wan la li ngay def, li ngay jënde ak boo jëndee ni nga koy defaree ba mu rafet, ma jàngal leen, wan leen. Ba tey ñu ngi fii di jaay fëgg jaay, ay étudiants yu bari, ba si ay jigéen yu nga xam ne ay étudiantes lañ, dëkkuñu Ndakaaru, université lañ logé woon. Léegi dañuy jaay fëgg jaay, vente en ligne la ñuy jaayee, te man maa leen si dugal.
Kon tey ñooñu buñ xëyee ni dañ fiy jëlee lii, man faaw ma wax si. Man nekkul man, ndax man luy gën a rafet si yére ñaw, man dama koy ñaw, muy yére góor, muy yére jigéen, dama mën a ñaw. Gis nga lii ngay gis nii, ñun ñoo koy créer. Lii ngay fëgg jaay la, lii nii fëgg jaay la, fëgg jaay mu ngi nii. Mel woon nii de, tiset kese la woon, tubéy baa ngi nii. Lii tubéy bu gudd la woon, ñun ñoo ko créer def ko nii. Te ñu bari boo leen nee lii fëgg jaay duñ ko gëm, te ñun ñoo koy ñaw. Bari na fii ci marché bi ñoo xam ñoo koy defaral seen bopp, ñun ñoo koy defar ñun. Mu ngi nii, yii yëpp ak yii. Kon tey maanaam usines yooyu ñuy ubbi, usines yooyu ñuy ubbi, man Ndiol, man waat naa ni tey fii si Colobane bëri na fi ay jeunes yu nga xam bu ñu leen jëloon jox leen si machine yooyu, ñu créer ay yére yoo xam ni tubaab bi sax mënuñ ko créer, ndax Colobane ay borom bopp fi ne. Colobane dañu garaw, dañu mën a liggéey, dañu mën a créer. Billaahi wallahi talay, déggoo ma de, muy téléphone, muy dàll, muy yére, Colobane ku leen ko dàqal liggéey amul. Ak yenn machines yi ñuy defar ay ordinateur ak yooyu, ay borom bopp ñoo fi ne.
Yaa ngi koy wax léegi, bu ñuy tabax industrie yi war a remplacer fëgg jaay bi, yaa ngi wax ne ministre bi bu woowee ndaw Colobane, képp ku yëngu ci fëgg jaay rek, tey nan ngeen jàpp ni liggéey bi nan la war a demee ak ministre bi ak industrie yooyu noonu, parce que ndaw ñi ci lañ bokk, ay acteur ngeen?
Waaw, non, ñun ndaw ñi, boo gisee ndaw ñi maanaam at yi yëpp ñu foccusoon ndax ñi fi jógee dem, maanaam bëgg ku leen jàppale, te yaakaar bañ amoon moom lañ am ba tey. Yaakaar bi ñu am si Ousmane Sonko ak Diomaye moom lañ am à vie, ndax ñoom xam nañ ni li ñu daj buñ ñëwee dañuy liggéey réew mi. Parce que ku nekk xam na ni Diomaye mii ak Sonko mii, boo leen xoolee poste yi ñu yoroon si réew mi ak liñ leen jéemal yëpp, jéem leen a ger ñu bañ, ñu Sénégal moo ñu ñor, ñu jéem leen a jënd ñu bañ, ñu Sénégal moo ñu ñor, ñu jël leen tëj si kaso bi ñu bañ, ñu Sénégal ñoo ñu ñor, ñu tëj leen sonal leen ñu génn ni Sénégal moo ñu ñor, ba tey ñu jël réew mi. Kon xam nga ne ñooñu maanaam luy defar réew mi lañ wax, te ñun ñu ngi ànd ak ñoom, ñu ngi seen ginnaaw à vie. Jub jubal jubal jubanti. Ministre Serigne Gueye Diop nag, man sama papa la. Déggoo ma de, déggoo man la, nit dina wax pareen saay wax lu nga xam ni leeraluñ ko, mais instant bii nii man déglu naa li mu waxaat, leer na naañ sama nopp. Loolu mu bëgg dinañ si ànd ak moom, dinañ ko si jàppale, te incha Allahu rabbi gëm naa ni ndam la si am, ñu ni ndam lañ si am. Parce que Sénégal tey jii man affaire bi bi ma ko yëgee keroog si jour bi, suba gi teel biñ ma ko waxee, dama ne loolu amul, du dëgg, dama ne du dëgg. Après si guddi gi bi ma wàccee dem, ñu envoyé ma vidéo, ma déglu, ma ne non, lii warul mën a ne, ma ne lii warul mën a ne. Après si laa xëyee def samay vidéo. Waaw, noonu la, parce que ñun si lañ yëngu. Man mii ngay gis nii, man bañ ma naree wax dugal si gaal yi nga dem, man ay 2016, 2000 kii duggoon naa si gaal ma dem, ñu jàpp ñu, sonal ñu, ñu ñëwaat. Sonko bi mu ñëwee ak Jomaay, ah Sonko sax laay wax, ndax man Jomaay bi ma ko xamee trop yàggul, yaa may dégg. Bi mu ñëwee gaal yi ñu ngi doon dem, ñu bari wax Njool demal, ndax man ñu ma bokkal ndey ak baay dugg nañ si gaal yi dem, yaa may dégg. Ñu ne ma Njool demal, man leen man du ma dem, man tant que projet bu jeexul du ma dem, parce que man ruus naa man ma nekk si projet bi di xeex di xeex ba si mu yàgg ñu jekki-jekki ni Njool dem na dugg si gaal yi, du ma ko def. Man leen Sonko ak Jomaay laa àndal xeex nekk si réew mi. Li am am na ba pare nag, jël nañ réew mi, du tax ma dem, dew ma fenn, dew ma si gaal yi, fii laay toog nekk si fëgg jaay bi di juga ko daanu ba ministre bi loolu mu wax Yàlla sottil ko, ñu ànd seeg moom liggéey. Li ma ko wax nag ni ko dégg, usines yooyu bu paree na fexe jël ndawi Colobane yëpp dugal leen si usines yooyu ñu liggéey, parce que ndawi Colobane li ñuy créer tubaab bi sax mënuñu ko créer. Maa la ko wax, barke alxuraanu karim, ndawi Colobane li ñuy créer tubaab bi mënuñu ko créer, mënuñu ko créer. Ñu ko si encouragé nag, di ko si jàppale, ñu ngi ko si encouragé di ko si jàppale. Waaw, parce que nit moom boo dégloo déggoo lu leer da ngay leerlu, leerlu nan nag ba dégg ni leer na. Kon gàcce ngaa laama ministre amul seral, ca kaw sa kanam rek.
Ok, sa kàddu yu mujj rek.
Waaw, sama kàddu yu mujj mooy di nuyu ñëpp rek, parce que ku nekk xam na ni Colobane fii nii fan yi dañ fi am dëj bu rëy. Waaw, dëj bu rëy muy suñu grand Morgan, nga xam ne fii la newoon, nekk nit ku baax, nekk jullit, nekk nit ku maanu, nekk nit ku bëri kaf, ku mën a ree, nekk 100% patriote nag. Parce que man Njool mii fii laa daan ne di déconner, di xeex ak di def lu ne, mais moom bu ñëwee damay bàyyi lépp. Kooku moo génn àdduna bërki démb, te pourtant xëy si na si marché bi, liggéey ba wàcc, dem entraînement, def li mu war a def, ndeysaan affaire yi daaneel ko mu gaañu. Ak suñ beneen xarit bu ñuy wax Babacar, moom fii la ne woon tamit, moom feebaroon na sax, après Yàlla jël ko keroog si samedi bi. Ñoom ñaar ñu bokk benn jour.
Ñu leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana si barke Seydina Mouhamed. Di ñaanal seen njaboot, Yàlla may leen xorum muñ, muy Morgan ak Babacar. Yàlla na leen Yàlla yërëm si barke Seydina Mouhamed. Waaw, di nuyu waa Colobane gépp nag, di nuyu suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell mi, di nuyu ki nga xam ne mooy lépp di Ousmane Sonko mu sell mi, di leen wax ñun envie lañ ànd ak moom, rawatina man Ndiol, man du ma bàyyi mu sedd, déggoo ma de.